Boobu su ma feebaree boobu taxaw.
Dëgg la. Fii lan la?
Waaw.
Lu xew? Waaw, danga may boole sa kee.
I kii nee na je l'aime. Kii nee na bëgg na la yow.
Astafirullah. Kan moom bëgg ci ñun?
Je l'aime, mais je l'aime.
Non, du man, kii lañ ñu ci waxal.
Nee na je l'aime.
Dem ba.
Ça va?
Léegi.
Evelyne, kaay taxawal nii. Kaay ma wax la. Loo wax? Tu dis quoi? Ah, t'as pas maîtrisé?
Lépp lu ma naqari, donc je me sens en sécurité bu baax avec Boubi, donc je préfère Boubi. Say infidélité nag lépp laa yëg.
Monsieur le juge, kon kay xam nga ne fii sëy amatu fi. Bu ñu demee ba man kilifa bu toll ni man nekk nit ak ni Yàlla tegale nit ñu may remplacer bu guddi kay, xam nga ne foofu.
Moom soxna si am na ñu ne jiiñ tamit. Nee na mi ngi ak détails yi, yor na firnde yi.
Waaw, yooyu ay technique am la rek. Xam nga jigéen bi ñuy technique.
Tey ma laa génneel message yi.
Waaye jar du ko jar.
Non, dama koy génneel message yi, nee na ay technique la.
Yàlla baax na.
Waaw, du ko jar. Yoonu Sénégal dafa am loo xam ne moom da koo sàcc ci ab loi, code de la famille 1972, moom moo tënk lépp lu jëm si wàllum sëy, fase, jigéen, xale yi, dem ba si sax ndono. Code de la famille si bi naka ngeen jàngee ko? Soxna si, code de la famille.
Non.
Intellectuel wu Sénégal yi ñu ngi jàng code de la famille di ko jàngante seen biir. Boo leen di takkante ci jigéen ndaw ñi, da ngeen koy mayante cadeau. Su ko defee cadeau de mariage boobu day tax ba ñëpp xam seen àq ak seen yelleef si biir sëy bi. Àq ak yelleef si sëy bokk na si yow sa soxna, yow da nga ko war a yor, da nga ko war a yiir. Bokk na si tamit kenn warul njaalo si biir sëy bi, njaalo dafay tax ba sëy tas. Bokk na si tamit ñi ngeen sàttante ngeen fexe ba matal ko. Sëñ bi, ndax foog nga ni sëy bi mënees na ko defaraat? Ndax bu ma déggee bu baax, xaj bi nga doon wax muy Bobby, moom warul tax xanaa sëy yàqu nag.
Waaw, xam nga nit boo jàkkaarloo ni ko boobee ma la gënal rek, da nga war a xam bopp. Mais ñoom ñu ngi wax, man seen tonton laa. Tonton lañ may wooyee. Daa fiir rek. Tonton Guèye, tonton Guèye ji rek xam nga.
Tonton Guèye ba say message nga naan ko bébé ci tonton. Ah, kon de kooku jàmbaar boobu xanaa moom mooy jar bi baat. Nga foog ni gisuma lépp. Damaa gis lépp, xam lépp.
Dañuy fiir rek, waaye lii mënees na koo defar. Te boobu ñu wutal ko kaaf. Fa mu war a nekk mu defar. Man bu boobu yemee place am rek ma doxal.
Man boobu moom ma la gënal. Man may tëdd ak boobu. Man moom ma la gënal.
La ma la mën a boobu mënul la ko.
Li nga mën yaa ngi koy def ci biti doy na. Merci. Dinaa abstinence.
Sëy nag dafa fort sëy, ndax boobu war naa tax ñu tas sëy?
Dafa feebar nag, dañ kaa war a yóbbu hôpital parce que jigéen bu mu gis doxaan loolu feebar la.
Jiñante njaalo tamit bu amee si sëy, loolu mën naa tax ba sëy yàqu. Mais sëñ bi, ndax xam nga ni yoonu Sénégal moom, bu fekkee sëy bi dañ koo tas si ay caprice wala yow yaa tooñ, léegi yow soxna si da nga koy jox ndàmpaay, xale yi soxna si dañ leen di jox, ba pare da ngay jox xale yi pension alimentaire bu bokkul nag ak ñoom seen école ak seen wér-gu-yaram.
Man boobu laa rek nañ ko wutal kaafu boppam mu sori ma rek. Waaw, man bu ñu làqee boobu rek li ci des mën naa koo gérer. Waaw.
Soxna si moom de nee na bëggul tas sëy bi.
Waaw.
Yow looy déggee?
Moom moo bëggatul.
Yow ñu làkk la teg la ci biir kaaf. Moo gën.
Xanaa kon moo may jox pension.
Ban pension?
Alimentaire.
Say njaaloo yi. Dangaa fàtte bu ma ëmbee ma feebar. Yow yaa tax ba sama grossesse bi yàqu. Arrêté.
Ama preuve nag.
Déet, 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 déet.
Déet, amul preuve.
Kii bi Wuññante sutura bi moom mën na see ñàkk, ndax ay way dencante bu ñuy tàggatoo doon ay noonu, ndax àdduna dafa ñu tànn te am ngeen njaboot, bañ a noonu. Waaye nag yoonu Sénégal force sëy, su fekkee kenn si way dencante bi bëggatul wala ñoom ñaar bëggatuñu, sëy boobu moom du mën a dem. Te soxna si, yow amul nu ñu mën a def ba sëy bi ñu sauvé?
Monsieur le juge, moom ñu def ko ci biir kaaf moo gën a yomb ñu def boobu ci biir kaaf. Man may ànd ak di doxantu ak boobu moo ma gën a.
Léegi mu ne su leen a may ngeen demaat xoolaat ndax sëy bi mën sa ko def.
Monsieur le juge, man maa doyal.
Ah, bu dee loolu la nag de, kon sëñ bi dootuñu am.
Boo xamante ne doxaan tey, suba, gannaaw suba, tu n'as même pas de pudeur. Comme que nag yow bëggoo loolu, ma dem jëndi ko bi def ko un peu sama wéttalukaay. Au moins lui, il saura me garder en sécurité.
Waaw, kon nag sëy bi moom, comme soxna si nee na moom na tas rek, loolu dootul am beneen sañ-sañ, yoon dootul am beneen sañ-sañ du tas ko, ndax sëy forcé amul Sénégal. Kenn warul jël xale bu amul 16 at di ko maye, loolu yoon da koy tere. Yoon it dafay tere ñu jël sëy boole si ay nit yoo xam ne bëgguñu ko, sëy bu forcé moom am. Kon soxna si, yow da ngay signé fii rek, ñu sëy bi day jeex.
Alhamdulilah. Xaaral ma jox ko am.
Waaw, ñu ngi fàttali ne code de la famille am solo la, ñëpp jël jàng ko. Te kuy sëy nga dem wuti certificat de mariage, ndax boo amul certificat de mariage mënoo am certificat de divorce. Surtout nag jigéen ñi, yéen xale jigéen ñi, yéen yaa ngi si war a gën a taxaw. Boo leen sëyee, nuit de noces, voyage de noces, li si war a tegu moom mooy certificat de mariage ak livret de famille. Ndax ku amul certificat de mariage mënoo am certificat de divorce, te ku amul certificat de divorce, bu sa sëy tasee, yow boo sëyaatee, yow léegi ñaari jëkkër nga am, loolu tubaab di wax bigamie, lu jar a moytu la. Kon nag la séance est levée. C'est bon.
Certificat de mariage. Certificat de mariage bi.
Gis nga sama waa kër yi de. Waaw. Gis nga sama waa kër yi.
Gis nga léegi du ma reetaan.
Kan la, kan moo ci
Première fois.
Ah, dañuy
Yow dangay xaar.
C'est la première fois ñu ma la ngeen reetaan.
Dangay xaar, man damay ñëw.
Donc ça
Non, bi, waaw, bi, mais li si waaw.
Ah,
Gars yi de xalaatuñu ko woon kii moom concept bi.
Macha Allah. Te gis nga métti.
Oui. Ñu dem.
Trois, deux, one, go.
Il est 16 heures. Il est 16 heures passées de 55 minutes. Alors, dinañ def un Tout à l'heure sur le cas Nabou Leye, sur la libération de Nabou Leye. Là, on est en tournage. Je dois finir vers 17h30. Quand je finis, je rentre à la maison. Ma def li ñu tuddee le live que je vous ai promis. Donc le live bi mu leen promettre, c'est à 18h moins. Donc kon le temps que ma yegg kër ga, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy la libération de Nabou Leye, tout ce qui s'est passé, et cetera. Donc je vous donne rendez-vous à tout à l'heure à 18h, à 18h30 au plus. Donc je vous dirai tout ça, pourquoi Nabou Leye a été libérée et tout, où est-ce qu'elle est, et les raisons, les motifs évoqués par ses avocats, qu'est-ce que le juge. D'accord, là, merci. Donc c'est tout à l'heure, on était en train de faire un tournage avec ñoom sa mère, et cetera. Mais on termine tout de suite. Quand je termine, je vais rentrer directement. Et quand je rentre à la maison, le temps que je me change, que je mange et tout, alors on va reprendre ça en beauté. On aura maximum 2 heures de temps pour en parler, d'accord? Alors d'ici là, portez-vous bien. La Lionne, je ne pouvais pas parler parce qu'on n'avait pas le droit de faire du bruit. Moo tax, mais je viens tout de suite à 18h30. Mën ngeen ñëw à 18h30 pour votre direct sur le cas Nabou Leye. Kii moom nopp.
Dama ko nopp. Lan ngeen gis sama relation ak moom?
Elle m'aime, mais moi je suis amoureux déjà.
De qui?
D'une autre fille.
Eh ouais. Man ñi naan leen tas.
Elle est où une fille nee na elle est belle, macha Allah.
Merci.
Mais moi je suis pas amoureux d'elle, moo tax rafet na waaye nangu ko. Rafet na.
Bu jigéen.
Oui,
Lu façon kay. Dëgg la. Lii lan la?
Waaw.
Lu xew? Waaw, danga may boole sa kër.
I kii nee na je l'aime. Kii nee na bëgg na la yow.
Astafirullah. Kan moom bëgg ci ñun?
Je l'aime, mais je l'aime.
Non, du man, kii lañ mujjee waxal.
Nee na je l'aime.
Dem ba.
Ça va?
Léegi.
Evelyne, kaay taxawal nii, kaay ma wax la. Loo wax? Tu dis quoi? Ah, t'as pas maîtrisé? Elle, c'est Evelyne, la plus belle. Ok. Ndeye Ndiaye, yaay tourné. Ndeye Niang, yaay tourné. Yaay tourné. Wuyu ma fi. Pare nga. Mais Ndeye Niang, Ndeye Niang, defal parfum bi mu feeñ. Ndeya, kañ nga tourné? Salima, Alimatu yow. Salima, maa ngi ñëw. Non, je viens, moi je finis avec. Waaw, maa ngi ñëw. Xale yi mool yi Sénégal yëpp fii ñu ngi fi, dégg nga.
Day génn. Waaw, génn.
Nee na soo toogee fii du mën a.
Du ma def ay tey.
Waaw.
Ndeye Niang, mokkal nga wax texte bi? Ndeye Niang, mokkal nga texte bi, non?
Nee na suñ toogee foofu du mën a à trois.